Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen ko yëral. L'Observateur daal nay dikk ak ñun dikki tey ji ci conseil des ministres bi nga xam ni dama la gouvernement bu Ousmane Sonko amal nañ ko ndiki démb de. Yëglekaay bi dañu xamal ni gis nga dëgg gi nga xam ni moo nekk ci immeuble yi état bu Sénégal daal di joxe woon rek. Dama ne te joxe boobee daanaka moo jaarul yoon. Moo taxit moom Ousmane Sonko la muy santaane ndiki démb kay sa conseil des ministres bi kay mooy ñu xool immeuble yi nga xam ni dama ne état bi moo ko joxe woon te xel da see tey. Waaye gis nga état bi si boppam fi mu ne nii ma ngay yër tey caytuwaat li nga xam ni mooy ay contrat de bail yoo xam ni gaa ñi dañ koo signé woon ak i entreprise privée yi de. Kon fi mu ne nii gaa ñi maye wuñ dara de. L'Observateur di ñu xamal nii gis nga jéego yu am solo yi nga xam ni dama ne la Sogepa mi ngi koy def de si transparence. Te yëgle kaay bi si boppam di ñu xamal ni gis nga ay révélation yu doy waar daal nay am de si propriété villa bi ñuy tuddee Cité Faysal. Kon kay jàppal nii gaa ñi fi mu ne nii maye wuñ dara de. Journal Les Échos yéen a kaay bi di dikk ak ñun ci conseil des ministres bi. Ma ne la Les Échos mooy wax de na gis nga Ousmane Sonko fi mu ne nii ma ngay yulliwaat nag ministères yi. Waaye yow tamit nag lu xewati? Waaye dama ne gis nga convention yi ak finance am na jafe-jafe de. Moo taxit moom premier ministre Sonko ne nañu julliwaat ni nga xam ni tey caytuwaat yenn si convention yi. Waaye dama ne gis nga rawatina nag waaye secteur minier, pétrolier ak halieutique de. Seetal li nañu càmbaraat li nga xam ni mooy revue financier, dama ne si diggante 1er janvier bu 2019 jàpp 31 mars si atum 2024 de. Dama ne gis nga ndiki démb sa conseil des ministres bi, gis nga moom premier ministre Ousmane Sonko daal nañu waxtaanee nag ngir ñu wàññiwaat dundun gi gaa ñi soxal na leen de. Waaye gis nga lu jëm nag ci connexion d'internet bi nga xam ne askanu Sénégal ñoo koy réclamer ngir ñu wàññi ko, gaa ñi waxtaanee nañ ko ndiki démb. Les Échos yéene kaay bi di ñu xamal ni gis nga moom Ousmane Sonko ak gouvernement bi lañ doon waxtaanee démb bokk na si ñu nanguwaat li nga xam ne moo di patrimoine foncier bi nga xam ne état bi si boppam moo ko joxe ay privé te joxin ba jaarul yoon. Seetal lii. Enquête quotidien ne ko gis nga patrimoine foncier ak bâti, gis nga état bi si boppam moo bëgg a tàmbaliwaat lépp rek, ndaxte gouvernement bi si boppam moo jàpp ni mën na la dara jaaru si yoon. Lii tamit beneen problème la de. L'As quotidien ne ko gis nga coowalu patrimoine foncier bii nga xam ne gaa ñi dañ niñ ko joxee privé jaan desee laxasu te mun tey dee dara jaaru si yoon sax. Yéegle kaay bi duñu xamal nii gis nga moom Ousmane Sonko fi mu ne nii ma ngay def ay jéego man la tey sant ñi nga xam ne ñoom ñoo di gaañe mi de. Na ma ne la nañu xoolaat li nga xam ni moom moo di patrimoine foncier yi yéen si ay immeuble. Ma ne la bu fekkee ne immeuble yi état bi da koo joxe woon ay privé yoo xam ne ma ne la ay yaama neex la de, jàppal ne gaa ñi dañ ko tàmbaliwaat de, danañu ko nanguwaat nag, lu leer laa la wax. Ndax gis nga Ousmane Sonko mii ma ne la kafu si foowu si te reetaanu si. Ma ne la ñu jaar si leneen, ñu delluwaat ak journal bi di Les Échos yéene kaay bi. Yëgle kaay bi fi mu ne nii daan nay dikk nag ci coowalu Bah Diakhaté bi nga xam nii ma ne la gaa ñi dañ koo teg loxo waxtu wi de. Te gis nga moom Macky Sall ak i ñoñam ñu ngay woote fippu de, appel à la résistance. Déggal loolu, dama la Macky Sall si boppam ak i ay nitam ñooy woote fippu ngir ñu libéré Bah Diakhaté. Waaw, gis nga bàyyi Bah Diakhaté si boppam mu nekk si kaso bi mooy nangu buubu jaam, mooy nangu xoqatal ba faaw de. Te kenn duñu xoqatal nag, bu yeboon nañ ko bàyyi si nii wala ñu bàyyi ko si naa rek. Waaw, gaa yaa ngay wax fi mu ne nii de. Bés bi la journée, gis nga Bah Diakhaté fi mu ne nii ma ngay tàngal nag diggante ak APR ak Pastef. Lii beneen problème la de, ndaxte fi mu ne ni coow laa ngay mel nag tulleeg màlle ci diggante ak waa APR ak waa Pastef. Yëgle kaay bàyyi wax ndaxte ñoom waa Alliance pour la République fi mu ne nii ñooy exiger ngir ñu bàyyi Bah Diakhaté ni mu gën a gaawee et sans condition. Waaw, Abass Fall bu Pastef ne gis nga gouvernement bi moo war a déclencher nag ay poursuites judiciaires maanaam la si ñi nga xam nii ñoom ñoo di ay wëyu APR yi. Lii da Abass Fall moo ko wax. Ay waay yëpp na di. Waaye gis nga bu dee maître Amadou Sall nekk avocat bu APR, yëgle kaay bi ne gis nga maître Amadou Sall daan nay génne ay preuve, waaye fi mu ne nii France daal di xiddeem gaa ñi bàyyiwuñ leen de. Journal Source A dañu xamal nii gis nga moom Seydou Gueye daal nay wax nag ci li nga xam ne mooy ci diggante coow li topp Bah Diakhaté rek, ndaxte gis nga boo bëggee dégg dëgg moom Seydou Gueye ne ni gaa ñi indiwaat nañ gasta gasta gi de. Fi mu ne nii gasta gasta gi boo bëggee dégg dëgg moo fas yéene jugaar rek. Ñu jugee si coowalu Bah Diakhaté bii te dal si li nga xam ni moom moo di journal Yor Yor bi. Yëgle kaay bi di dikk ak ñun nag si li nga xam ni moom moo di audit yi nga xam ne mu ngay tàmbali ba léegi, ndaxte ñoom waa Cour des comptes boo bëggee dégg dëgg yaa ñu jàpp nañ ki nga xam ne moom moo di Yaa Fatou Diagne de. Mën na la si anam gi nga xam ni noonu la yoree woon mairie bi ak njombe yi nga xam ne def na ko rek ci atum 2019. Yëgle kaay bi di ñu xamal ni gis nga moom Yaa Fatou Diagne daan nay dépensé nag lu toll ci 666 millions 03 200.
13 francs CFA de. Seetal lii, baax na rek. Dama ne Cour des comptes, anam gi nga xam ni noonee la wax nag ne la yaa Fatou Diagne bu daal di amalee caxat-caxateeg alal bi, dama ne la yéeme na te doy na waar de. Ma ne la journal Yoor Yoor Quotidien si boppam daal lay dëxal lépp, daal di ko ndës si biir yéene kaay bi rek yor ko seet. Tribune yéene kaay bi digg ñun nag ci li nga xam ni moom moo di coowalu justice fii si réew mu Sénégal, ndax justice boo xam ni dama ne la buñ ci waxulee fa muy jëm, dama ne la ndox amu fa yoon, ndaxte ginnaaw moom Macky Sall, dama ne la justice bi daal nay dellu nag si projet ba, ndaxte benn si procureur bi, si procureur de la République de temps moo jàppoon Sonko de, te même procureur boobee jàppal ni ma ne la moo jàpp Bah Diakhaté fi mu ne nii. Waa kon ndax mënuñoo wax ne justice boobee nga xam ni moo fi nekkoon Macky Sall ndiki démb, te ba tey moom moo nekk si président Bassirou Diomaye Diakhar Faye de, mu ngay continuer ba tey rek di def li nga xam ne moom moo di liggéeyam di. Yëgle kaay bi dañoo xamal ni gis nga risque yi nga xam ni mën na la am na si juge ak si gouvernement bu Sonko bi, boo moytuwulee ab jafe-jafe dëgg la nar a indi nag. Ñu jeexalee ko ak journal bi di L'Info Quotidien, di dikk ak ñun nag ci tux gu métti gi nga xam ni dama ne la mu ngay am nag ci diggi école yi nga xam ni ma ne la noo ngay fa la ñuy jànge. Te gis nga moom professeur Abdoul Aziz Kassé fi mu ne ni daal nay taxaw temb nag ngir xeex anam gi nga xam ni ma ne la noonu la ndongo yi ak tout tànk yi daal di koy amalee ci école yi, ndaxte ñoom acteurs yi nga xam ni ñooy xeex tux gu métti gi, ma ne la ndiki démb daal nañ daje de te lycée Birago Diop ak sa Jean Mermoz, waaye ngir taxaw temb ne tux gu métti gi dafa doy si réew mi de, waaye rawatina ak tout tànk yi nga xam ni ñooy tàmbalee tux ci école yi, lii di yoon waay. Te gis nga industrie du tabac, moom professeur Abdoul Aziz Kassé mooy wax de, dañoo dem ba xam ni gis nga boo demee sa bitim réew, dama ne la tux baa ngay wàññeeku foofu, te dañoo dem sax bay perte li nga xam ne mooy koppar, waaye fi mu ne ni africain dañ ko bëgg a xëpp de. Te gis nga moom professeur Abdoul Aziz Kassé mu ngay xamal nii am na benn drogue boo xam ne ma ne la mu ngay ñëw de, te gis nga zombie la tudd, kon kay nañu def nànk. Gis nga drogue boobee accès gul fii si réew mu Sénégal, waaye gis nga bés bu fa accès, jàppal ni ab catastrophe la de. Baax na rek yow nag nañu def suñ ként laay kàttan ma ne la ngir éviter li nga xam ni moom moo di tux gu métti gii fii si réew mu Sénégal, ak loo si mënti dégg jàppal ne dama ne la tux dafa jéggi dayoo de. Ah, baax na rek, ñeen doog jàmm ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.